Salaamaaleykum.
Allo.
Salaamaaleykum Malick.
Waaleykum salaam.
Maa ngi ziar waay, maa yaa ngi si jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Waaw, dama laa woowoon léegi ndax dama gis ay rumeur ci internet bi, ñu bari woo ma, bind ma naan ma ay Amina dafa tasak, dafa xulloog jëkkër jeeg yooyu. Ma ne leen yéen a ngi juum de, yéen a ngi def erreur. Man dinaa fexe ba jot jëkkër ji, waxtaan ak moom, ndax man du ma dugg ci loo xamante si ni ay dégg ci nit tell rek ne damm na pour yàq nit, loolu du ma ko def. Noonu la demee, man ci doon sakku sa xalaat quoi.
Ah waa jaay boy, yow loolu rafet na. Yow moom yaay information bu baax bi, yaay boss des négri.
Waaw.
Ok.
Dëgg la.
Boobu number one la. Number two mooy man maa toogoon Sénégal nii. Li ma Yàlla defal, li ma Yàlla may, dinaa ci dund maag sama njaboot ba jeex ci, du ma torox. Maa ko wax. Ku mu neex maa ko wax, ku mu naqari maa ko wax.
Yaa ko wax de.
Ñu jël ko di naan man maa leen nii milliardaire laa, euro laa yor ak dollar laa yor ak loolu dina nekk kumpa ñëpp. Sama business du business nit. L'essentiel maa ngi baax. Loolu benn la. Ñaar, Amina tey laa ko gën a nopp, tey la ma gën a nopp. Amina, ci kàttanu Yàlla, man maay nekk dernier jëkkëram. Incha Allahu taala. Loolu Yàlla suñu borom moo ci mën dara. Dama koy tëddee, di ko waxee, di ko jëfee.
Yàlla na ko Yàlla def.
Amina bu ma doon daggali ndey daggali baay sax du tax ma bako.
Dëgg la de.
Xoolal gars yi nañ noppi, man du ma leen may lu ñu wax.
Dëgg la de.
Ñi xaar nañ toog foofu xaar.
Vidéo bi la ñuy basé wu pour wax te xamul ne vidéo bi ba ngay waxanteeg ndaw si, li ma leen expliqué, nee naa leen maa Amina mi ngi doon dégg ci beneen téléphone bi.
Dëgg la.
Waaw.
Ay nit ñu bon ñoo nekk ci suuf li yëpp, mais xamuñu ndeysaan. Xam nga nit boo xamul da ngay ni tàcc, parce que da ngay wax fekk li ngay wax après ay wax yi neen lay doon.
Dëgg la de.
Xam nga man maa ngi ci li ma ne, et puis ki nekk ci kanam rek la ñuy wax, ñi nekk ci ginnaaw kenn waxu leen. Amul problème, maa ngi koy sant Yàlla. Xam nga sama mbokk yi tamit, ñi nga xam ne ñi ngi jóg nekk sama entourage lañ nekkoon di dem ci ndaw si américain bi dox américain bi mayuma kayit, du sama jabar, sama gel la woon, ñu am doom. Yaa ngi comprendre? Loolu kese nañu seq. Jaxase nañ, def nañ lépp, amul problème. Maa ngi baax, ndaw saa ngi ci affaire am, maa ngi sama affaire. Yaa ngi comprendre? Fii dara yàqu fi. Amina, incha Allahu taala, li ma gën a ñor, dañu sëy ci sunna ak faratas Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Doomu jullit laa, xam nga dama war a am jabar, maa ngi sama jabar, am naa sama njaboot, ñoo ngi baax. Keneen nag ku génn ku bokkul sama famille du wax loo wax, baal naa la, jégal naa la. Mais yow Adamo, yaa yor information bu baax bi. Man su ma amee lu may wax, yow laay waxal. Maa ngi baax, lépp ngi kii, ni ñu koy waxee ci wolof, lépp ngi jolli.
Lépp a ngi baax.
Xam nga sama jabar tey la gën a nes na si, tey la gën a bër. Bu ñëwee Sénégal day bomb, day toj.
Dëgg la de.
Man maa la wax loolu.
Tey la gën a belli sax Amina, tey la gën a rafet, tey la gën a belli.
Tey la gën a rafet, mi ngi ci jàmm, mi ngi dégg jàmm. Man dama ñëw pour yokk cere dolli ñeex.
Jeex na.
Man du ma xolal, man du ma jël ndaare te mosuma jël ndaare. Man maay diriger, ko ànd ak man da ngay continuer di diriger.
Jeex na. Kontaan naa, kontaan naa Malick, jërëjëf.
Internet yeegay affaire yow booy sa jàmm yàgg, man ma xoolal, maa ngi ci jàmm.
Kontaan naa, loolu laa doon laajte. Xam nga yow boo nekkul ci jàmm moom du kenn du nekk ci jàmm, ndax nit ku baax nga. Bu déggee ne tas nga ak Amina te loolu muy nekk faux information, télé yi di ko génnee, site yi di ko bind, nit ñi di ci wax, dafa leer ñu leer lu ko, ndax loolu faux information la. Moo tax ma ne naa la jot.
Dëgg la.
Parce que nit du sos wala muy bind loo xam ne du dëgg.
Booy xoolal Si xoolal.
Waaw.
Ndaw si dootul tas si kàttanu Yàlla, parce que lépp loo xam ne day yàq, doxuma ci, waxuma ci. Ndaw si tey laa ko gën a nopp, tey laa gën a taxaw ci lu mu bëgg, tey laa ko gën a respecté. Ndaw si xoolal aada moom, dama ko teg place su yaay, teg ko place su jigéen, teg ko place su rak. Est-ce que xam nga li ma la wax?
Dëgg la.
Dara du ko metti, incha Allahu taala. Man je suis là pour la défendre, pour taxaw ci kanamam. Xam nga ñeneen ñi nag ci moom di wax di wax noonu yi seen mbébét.
Noonu la sax.
Incha Allahu taala Yàlla du leen ko may. Dañu bëgg ñu tas.
Dëgg la de.
Dañu toog di xaar. Dañu toog di xaar rek. Waaw, bu ñu xëyee nag internet Sénégal moom, xoolal, xamuñu lan mooy loolu.
Non, ñoom noonu la ñuy doxee. Ñoom maanaam nun fexee noonu la ñuy jaayee seen site rek.
Ñu dégg ni tël.
Waaw, ni ñuy jaayee seen site ak seen marketing noonu la ñuy dundee.
ñoom
Mais dafa baax Malick, dafa baax ngay jot nit ki. Bu dee Amina lan wax nga jot Amina, bu dee Malick nga jéem a jot Malick, mais doo jékki-jékki dégg tëll rek bindal nit ki loo xam ne waroo koo bind te du dëgg, ay feni kese. Loolu c'est pas bon.
Xoolal, man bu dul woon yow, ñi may woo ñu, man du ma wax ak ñooñu.
Waaw, dëgg la, dëgg la moom.
Wax ci internet.
Waaw, dëgg la moom.
Man dafa am fu ma toll.
Dëgg la de.
Du nit moo may delloo ginnaaw. Non, munul nekk.
Dëgg la de.
Est-ce que xam nga li ma Fii New York fi ma nekk ak Amérique, nit yabu ma, amul benn, waxuma américain yabu ma, xoolal ak africain.
Dëgg la de.
Africain yi moom xoolal dama leen tegee ne. Comprendre nga? Yàlla dimbali na ma, fu ma bëgg a dugg dugg, lu ma bëgg a def def, lu ma bëgg a wax wax, fu ma bëgg a teg sama tànk teg fa sama tànk. Maa ngi baax. Aw ma police problème, aw ma gendarmerie problème.
Aw ma yoon. Am na nag ñu doon ni bu ma duggee Amérique ñu jàpp ma. Maa ngi baax.
Mo loolu ay yëfu soxor la rek.
Nga jàllalal ma ko quoi. Léegi nag ñi doon wax tamit encore dama leen yorel bor. Maa ngi leen di xaar ba ñu ñëw taxaw ñu ne dama leen yorel bor wala ñu indi dama leen yorel pour ma fay leen. Ñoo ngi yéex de. Xam nga Ñoo ngi bëgg a yéex.
Ñu ngi yéex kay. Rumeur boobu dama la cee fàttee laaj sax, ndax damaa xam ne lépp ay kii la, moo tax ma bàyyi mu sedd, laajuma la ci sax.
Booy temps baa ngi dem de, te bor bi lay gën a yàgg. Nañ ñëw boog balaa affaire yi jeex.
Baax na Malick, maa ngi lay jaajëfal.
Jàmm rek.
Jërëjëf.
Kontaan naa trop, kontaan naa, jaay tey.
Jërëjëf. Sa moitié la, yow rek la bëgg Wally. Man ni ma leen di wax rek, ku nekkul ci dëgg dama lay teg ci yoon. Man Wally rek moo ma intéressé. Barki Serigne Babacar Sy, ku dul Wally ñoroo ma. Man aw ma xarit. Njago euro moom fii laa ko def parce que beneen affaire la ci man. Mais dama ne la, ku dul Wally Seck ñoroo ma. Xam naa ne nag Khady Lo Ndaama sa lépp la, Khady Lo Ndaama sa moitié la, Khady Lo Ndaama sa xarit la, Khady Lo Ndaama ñépp ko xamee ak Wally Ballago Seck. Mais tey dama koo bëgg a bàyyi leen ma anta ko Njóob le Njaay wuy léelee. Tey dinaa la anta Njóob le Njaay, yow Khady Lo Ndaama, yow Khady Lo Ndaama, dinaa la kumba anta Njóob le Njaay. Tey moom partage leen ndeyu live. Damay kat ndeyam tàng de. Partage leen ndeyu live bi mu yëg. Sama yaram mooy waaja ndeyu tàng. Na live bi yëg, na yëg. Na live bi yéeg laa wax. Na kat data ndeyam yéeg, sama yaram kat tuunu ndeyam tàng, ma kat lëfal ndeyu réew mi. Ma yéen mbaa yéen ak may dégg yéen. Xaaral ma ñëw ci couple Malick bi ba pare, sama xarit bi. Na live bi kat data nday, na live bi kat data ndeyam yéeg waay. Na live bi kat data ndeyam, bu leen ma kat loolu lëfal ndeyam waay. Na live bi kat data yaayam yéeg. Partagé leen ndeyu live bi mu egg 4000 personnes, weesu 4000 personnes di dem, sama yaram tàng, ma kat ndeyu dëkk bi. Aw ma temps.